Coach, yow combat bi mois de juin la wala juillet kéegul ngay def deux séances.
Su waaj buñ ko bëggee demee, xoolal samedi bi, buñ ko bëggee sax ma jël ko.
Non, ñun enseignement la ñuy def, ñun dañuy liggéey de. Ñun waa écurie ñàkk jàmm dañuy liggéey, ñun amuñ problème yooyu.
Non, face à face bi. Semaine bii dina nekk.
Nii buñ ko bëggee sax ma jox leen.
Est-ce que xam nga ne waxuma la sax mbër mi, waaye écurie ñàkk jàmm, ñun ñi fa bokk ñëpp dañuy liggéey rek, entraîné. Ñun ñu bokk écurie ñàkk jàmm yëpp.
Combat bi juillet lay nekk.
Jam kañ ndekki gaan.
Ah, da ngeen ndékki.
Ah jam kañ ndekki boog.
Ah, da
Jam. Ban heure la jot sax? Xanaa 10 heures.
Fii midi moo jot, midi. Salut, ça va?
Baye Ndiaye ngi noonu, Baye Ndiaye, Baye Ndiaye yéeg. Ñu xool diggante coach Bakary ak Ama Neex. Coach, nuñ ko gisee nii muy def deux séances par jour. Te combat bi des na ay weer.
Mais nag combat bi moom, wax dëgg Yàlla, ah. Combat bi ñu ngi ciy sant mbokku Bakary yi yëpp, soose yi fu ñu nekk ak bambara yi, malien yi. Maa ngi ciy sant aussi waa Burkina Faso, jàpp nañ ci bu baax Burkina, donte ñu ngi ci problème, ñu ngi ciy jàpp. Waaw.
Waa Burkina coach la ñu àndal.
Waaw, Burkina Faso, Ouagadougou ba Kanthiali, ba deuxième capitale, jàpp Agadez biir Niger, jàpp ñaar.
Non, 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 neel président.
Waaw.
Président Traoré, Burkina Faso, maa ngi koy ziar moom, woo na ma.
Dinaa ko wax Ibrahima Traoré.
Waaw.
Waaw. En tout cas daal ñu ngi wax suñu mbokk bambara yëpp, ani soxoma bi fala kalala droit na ibe fama droit na ni Bakary kala ñosal ma droit ma. Waaw. Ibulaay ngoog.
Mais coach.
Coach ngi répété.
Ah, Ibou Laye.
Waaw, mais Ibou Laye.
Wala nag combat bi da nga waroon ñëw waay ah.
Mais coach Jamaïcain démb daf maa wax ne ma mais Ibulaay ku ci Bakary ñëw toog na ko yow foo ne xanaa ngaa dof. Ku ci Bakary mbër moo mën. Mais loolu TV ma mbay.
Waaw, mais
Jam xoolal, jam pour wax la, xoolal ama neex nuñ koy miinee, ama neex oto bii lay dugg. Jam, jam ama neex su ñëw ah. Oto bii lay dugg, fii lañ koy miinee. Jam ama neex oto bii lay dugg lañ koy miinee oto bii.
Ay coach.
Miine ko de, miine ko de.
Jamaïcain nee na jamono ji mu naan la ay bu ngeen dajee da ngeen reet boobu ñu ne gisugu la woon.
Ah, xam nga gars yu bëri ci vidéo rek lañ may gis.
Boy Bakary. Bakary. Nee naa jam ama neex su ñëwee kër gii lay dal te fii laa koy miinee.
Xanaa gisoo sato yi muy sato. Loxo yee gaaw.
Boy Ibulaay. Jamaïcain ama neex su ñëwee fii lay dal te fii laa koy miinee gis nga.
Jamaïcain daa jël ah Jamaïcain fu doon daa delloo avance.
Day delloo avance bi. Naa ko ne sol bàyyi laat.
Amul delloo de, amul delloo de, amul delloo avance.
Ñun yooyu, ñun waa écurie ñàkk jàmm la, ñun doxuñ ci yooyu.
Coach, barke Yàlla boo ñëw ci làmb ji mbëri mënuñu la. Coach.
Te lamb ji xanaa xamoon lamb ji bu doon Sénégal lañ ko yóbboo nii arène nationale. Xam nga nu ñuy def ma coach. Dañuy lekk ba suur, Fan Ndiaye defal ñu añ yi baax, ñu lekk ba suur.
Yu baax Fan Ndiaye ak mën.
Doo ko takk ngemb, xoola doo ko takk ngemb yi suuroo sunu cuuraay seytaane yu bëri sunu biir nekk takk sunu ngemb wutali arène.
Fan Ndiaye togg togg ceeb bi du am diw.
Barki Rasulaay, ay buñ ko andi woon arène nationale kon ñu xam ne ñun ñoo bëri coow, waa écurie ñàkk jàmm bëri coow.
Jàpp kurus. Jàpp.
Ibulaay, kon ñu xam ne waa écurie ñàkk jàmm bëri coow.
Billaay ma Jamaïcain moom ay rey fi Jamaïcain dee moom xaw ma ni coach ñu la toll quoi. Parce que da ngaa dof. Coach di góor bu dëgg.
Course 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 course.
Équipement la sol de.
Eh góor mbaxala ngi nii, mais góor Marseille nga sol de.
Coach, coach. Sa waay léegi moo la gën a aay fuuf. Ibulaay la gën a aay fuuf coach, lu leer laa lay wax.
Ibulaay coach la.
Yow kii di coach.
Maodo moom mu ngi ñëw ah.
Moom bu yéegoon din.
Mooy coach di coach.
Ko fi indi ko samp ko ci làmb.
Xoolal góor, xoolal góor ni mu taxawee mel ni ku crevé, mel ni pneu bu crevé.
Njëla góor a mel ne pneu bu crevé. Góor
Góor kay ànd, góor ànd yi mu ànd ak mbëri, ànd bi góor a ànd ak mbëri war naa ko xoolaat góor a.
Ay kanam kanam.
Ibulaay yow yii Ibulaay damay jox yi père Pala suy ñëw wala mu jox la ko.
Jërëjëf moom wax.
Ay Ibulaay.
Ah.
Ma ne damay jox yi père Pala mu indi la ko wala.
Waaye yow loolu mooy yoon.
Aha.
Mame Mbaye loolu mooy yoon, père Pala joxal ma ko yoon ak parfum.
Mame Mbaye, xanaa xamoo Mame Mbaye bi mu yegsee fii dafa xam ne fii gars yi duñu sañse.
Mame Mbaye moo ko lii ban daal la.
Yii ay Zara la de yii.
Waaye jox ko père Pala mu ndaayal ma ko.
Waaw, lugu Zara la de moom. Mais tey.
Baax na ci plateau yi. Coach, baax na ci plateau yi. Plateau coach mi nee na plateau kenn du sol carax te yi baax na ci plateau yi.
Mais Mame Mbaye.
Waaw.
Mame Mbaye, tey laa xëy rek fajar gi rek dem songu fëggi jaay bi, waaye wóor na Yàlla.
Ibra, yow man danaa la defal ay montre yu baax, man montre la, man samay mbir montre la.
Ey loolu, tey loolu.
Alaaji Mor Kase ngoog.
Moom tamit na ko wàññi, na ko wàññi.
Xool, Mame Mbaye laa koy jox, boo ñëwee ñu wàññil la ko. Anam.
Non coach, yow jeex na. Jeex na.
Waaye maa ngi benn montre boo xam ne nii.
Super Fall, Super Fall di ñëw mooy loolu.
Incha Allah loolu du benn problème.
Yéen sot leen Séeri Fan Ndiaye.
Xoolal fii.
Def na fi, dafa na fi def ay 15 jours yooyu, ah moom ñu beegul na.
Non, xoolal, xool ko ci li may wan nii da e jam lan la, xaaral damay waxtaan.
Ah, yow nga fekk ma sama
Non, non, baal dañ ko ma, baal dañ ko ma, damay waxtaan. Waaye jam lu wërsëg fu ne lay ñëwee.
Moo ko wër.
Wërsëg fu ne lay ñëwee, soo sa live la, mais Yàlla moo
Damay kee ngay mer rek.
Xoolal lii.
Boo Ibulaay.
Jam moom ay 40 lay sol wala 41 wala lan?
Non, meru ma kat Ibulaay ma yëngu.
Léegi nag xoola.
Mais defal naa nga am na Ñun waa écrit ñàkk jàmb am na sarax boo xam ne si Jamaïcain lañ koy génnee pour ñu am ndam de.
Bu fi yàggee rek, bu fi yàggee rek. Mame Mbaye la
Bay boo ngeen wutaale ay bagage jox Jamaïcain. Am na
Ibulaay maa bal ko samay bët mu bëgg a war.
Waaw, mais xam nga man boobu ba léegi moom mooy live, man ma ñëw gars yi ma jox teranga, mais loolu tamit coach Bakary wërsëg fu ne lay feeñee.
Ibulaay, bu fi yàggee laa wax, bu fi yàggee Mame Mbaye la.
Non, non, non.
Mame Mbaye jeex na, Mame Mbaye wul coach ñeen bu fi yàggee yow la.
Yow balaa Père Fall di ñëw
sax soo nekkee sama live nag day
ma yóbbu ko ci
222 mooy Maroc
Maroc ban waa léegi.
Non coach Bakary.
Ajal numéro bi, bàyyi naa nangu naa.
Non coach Bakary, instant bi su fekkee si kii rek moom du yéex.
Yaa ngi ci jàmm.
Ku bëgg a dugg? Allo.
Mor Kassé, yow yaa ngi wayaan ba toloo dugal nit ñi.
Ibulaay.
Non, baal ma de, Ibulaay moo doon wayaan fii, talu leen a dugal. Mor Kassé demaan na bu yàgg.
Mais ana Alaaji Mor Kase, kooku sama xarit la de.
Xool li, xool li ko si woon.
Non coach.
Ay gis bi.
Créature.
Mais certifié. Créatine dañ koy certifié.
Ok.
Créatine dañ koy certifié, moom laay wax souvent ci sama live ne leen da ngeen jël ay créatine, mais créatine yi en général, si c'est pas certifié et mélangé, dañ koy jaxase ak leneen.
Ok.
Voilà, pour l'instant.
Baaxul ci ay rein.
Yow pour l'instant yow yaak ama neex bokkoo leen entraîner ba pare chaque jour nag xoola chaque 2 semaines tu pars nga gis sa médecin mu xool la. Man dama bëgg lépp calcul, lépp professionnel. Li ci des ñun dinañ ko gérer, ñun wàllu aspect mystique bi, man dem voyage yeeg yooyu.
Loolu Loolu laa xamul rek, man loo jaaxal.
Maa koy gérer.
Non, Ibulaay kay nee na, Ibulaay nee na léegi moom moo seere affaire mystique bi fii.
Waaw, Ibulaay, mais Ibulaay wóorul. Ibulaay mën Ibulaay mën nañoo jaay à tout le moment parce que moom Thierno la 1 million lañ koy jox rek, ama neex boo joxee 1 million mu jaay ñu.
Abonné na ci Jamla solution bi.
Waaw, saraxam diisul de, peeru daal la ci mu bëgg ma.
Saraxam diisul, ay dàll.
daal Mame Mbaye jox ko daal ko jox ko kii mu bëgg ma.
Ay dàll ak montre rek nga koy jëm, daa bëgg matériel.
Allo.
Non.
Non, Séri Fat Ndiaye, dama lay tooñ rek, yow kenn gënu la, damay yàq sa der rek.
Non, man kay maay gérer affaire yi fii moom.
Waaw. Yow waa écrit ñàkk njàmb yaa ñu nekkal foofu, yaa ak Mor Kase, yow yaa ak Mor Kase rek la ñu am foofu si écrit bi, écrit ñàkk.
Bilaa wala.
Ana Mor yéeg na.
Mor yéeg na.
Mor Kase.
Mor Kase de la ñu am wax dëgg Yàlla.
Waa regroupement bi nag nee nañ déwoon Modou Lo lañ bëgg indi.
Mais coach.
Waaw mais.
Mame Mbaye am na lu may wax waaye.
Coach, loo may jox nag?
Mame Mbaye, eh coach, lu mu lay
Sama yow na yow ay mbaxana, yow dama lay gis ngay sol ay mbaxana, non?
Waaye non, kii lu muy laajte nii. Ah, wërsëgu jaama ngeen bëgg ko jël nii yëpp.
Non, non.
Non, dama lay gis ngay sol ay mbaxana.
Non, dama ne gars yi indi ñoom rek ak ñoom ama neex, ñoom dewoon nee nañ Modou lañ bëgg indi de.
Ñu ni Modou lañ bëgg lan?
Lañ bëgg mu ñëw Canada dewoon.
Waaw, loolu mën na nekk.
Non, loolu du problème, loolu moom dañ koy togg, loolu moom beneen combat la.
Day àndaal suy ñëw day àndaale ak ñaari nit.
Wax leen loolu combat 100% parcelle bi la.
Mën na indaale góor a mbaxal parce que góor dama.
Waaw, loolu moom ambassadeur day ñëw. Donc loolu moom foo ñu indaale ambassadeur.
Nee nañ comme kii, comme góor, comme Reug Reug ni mu ñëwee nii tey déwén Modou Lo lañ bëgg quoi.
Donc loolu moom foo ñu indaale ambassadeur, moom ambassadeur day ñëw.
Canada.
Ah waaw, mooy kii.
Si xeex bi. Non mais loolu Mame Mbaye, loolu moom dañ koy teel a togg ci at bi incha Allah.
Moom la gars yi bëgg def invité d'honneur déwén.
Mais yow ñun dañoo naroon a tëgg sax, Mame Mbaye.
Waaw.
Man maa sama boy bi dañoo bëggoon a tëgg noonu.
Waaw.
Waaw, mais yow loolu collaborer loolu.
Bu kii bi nu mu tuddati?
Loolu dañ koy coaché.
Allo, waaw, ma ne fa nekk.
Waaw, ay ja loolu mën na doon invité.
Waaw, loolu nag damaa bëgg góor a mbaxal ñëw parce que góor a damaa bëgg mu daw. Man góor a damaa am envie mu daw.
Góor a mbaxal di embauché kii lu muy jaral kii lu muy bëgg daw kii embauché la di am salaire di am passe di am lépp.
Xam naa loolu waaye damaa bëgg mu daw. Damaa bëgg
Góor kon moom pour embaucher pour mu ñëw
daa bëgg nga daw.
Kii daf may ma daw fan.
Boo ñëwee Canada nga daw jóge
Man Canada ban weer lay tombel?
Luy loolu.
Affaire ban weer lay tombel?
Non, pour soo ñëwee Canada rek amul weer.
Non, maanaam lii seen kii bi kañ lay tombel?
Nii léegi mu ñëw.
Bu dee des na deux
Baax baax kañ la xeex bi?
Bu dee des na 2 mois de mën naa ñëw nga fekk sama plan.
Non, combat ama neex Bakary bi boobu Modou Lo day ñëw.
Ama ne ak bi kañ la? Kii kan la?
Bakary.
Non, loolu buzz moo war a jàpp tamit.
Lenn nag naa la xamal de.
Ibulaay day daw Jamaïcain.
Lenn nag naa la xamal de ñun.
Ibulaay day daw ne Ibulaay bi dem day daw.
Bakary, Modou Lo.
Yow ama neex ak kan la wax ama neex ak
Modou Lo Sénégal lay jóge, ama neex lay faral saw mbaam bi sax dañ ciy tëmbal Modou Lo. Modou Lo il faut ñu def ñu kii ko joxaale ko ay saw mbaam.
Non, Modou Lo du faral ama neex Modou.
Non, luy loolu yow Modou Lo dégg Bakary yi muy wax ci pour yow Modou Lo ngaaka la moo Modou Lo gis défendre Bakary.
Ma bàyyi leen rek, man Franc moo ma njëkk wax man la Franc.
Ah, Franc Ndiago.
Waaw.
Ah, kooku de bu la faralee ndaanaan faral na la moom Franc rek, Franc du nit de.
Kon jeex na.
Mais yow même Gora Sock yow la faral Gora Sock.
Waaw, góor moom sama doom nday la moom. Wax dëgg yàlla.
Mais nag bàyyilaat ngay wut nag, day wut bàyyilaat di ko sol actuellement parce que état forme bi ama neex mën na résister combat bi à tout moment.
Mais coach.
Waaw.
Mais coach, sa château yi moo jaaxal waa Sénégal ba léegi. Loxo yu gaaw macha Allah.
Ah, château yi pourtant nag xoolal dama ralentir de, xam nga loolu.
Barke Alxuraan. C'est mais coach
pourtant ma ralentir, xool nii laa doon def, nii rek laa doon def.
Nappe la man.
Pourtant gaaw.
Mais coach, Gora Mbaxal nee na tey man la bëgg topp din quoi.
Non.
Mais góor a xanaa da ngaa bëgg a reeree cere Ibulaay mii.
Barki Seydina Mohamed, coach day nëbbatu mais aka xam bagage yi du ngaaka.
Non, ndaanaan la, gis naa ko muy entraîné Petit Lo.
Xoolal forme Modou Lo jamono ji, xoolal forme Modou Lo jamono ji, lépp moom la moo ko yor.
Te gis naa muy entraîné Petit Lo.
Waaw, xoolal bu baax nag, man du ma waxantu. Ma bëgg dara du ma ànd ak moom, ku bëgg dara du ànd ak ku bëgg dara.
Waaw, mais moytul nag reeree cere ndox de.
Pourtant yow Gora Mbaxal.
Ndax Séeri Fat Ndiaye, Séeri Fat Ndiaye mii nga gis ni atoy tey da koo jënd.
Yow Gora Mbaxal.
Waaw.
Caakiri ben fi, ngalax ben fi, fonde ben fi, dibi ben fi. Seen xayraa fi ay xar fi parcelle. Yow entraîné la sant lépp am na fi.
Ah.
Gratuit.
En tout cas daal bay mu ngi wut ay créatine ak ay protéines yi kon jënd tegaale sa wet.
Gora Mbaxal.
Jàpp ba bala.
Doomu Tafa Gueye bi yow laa ko yéene woon quoi.
Xanaa Ibulaay li may jox.
Mais Mambay lu muy dem nii Mambay xanaa nga préparé.
Gora Mbaxal ak doomu Tafa Gueye bi yow Gora
Dama sama tenue entraînement yi laay teg nii wala man damay liggéey ji fii ak 2 heures de temps.
Barke Yàlla, entraînement boo ko tàmmee moo la dàq sax yëre sañse man.
Non, entraînement Ibulaay, entraînement ñun fii dañuy entraîné chaque jour, salle bi ak suñu kër ay 10 minutes la.
Non, maa ngi gis seen entraînement yaa coach yéen a ngi koy tàngal de.
Waaw, mu ngi noonu de.
Non, mais loolu mooy yoon sax, nit moom da nga war a entraînement quoi.
Dafa baax.
Entraînement li mu lay dimbale moo kii quoi. Xanaa xamoo entraînement day defaat sa esprit sax day tranquille parce que da ngay am confiance ci sa yaram quoi.
Dëgg la de. Mooy Coach nee na un esprit sain dans un corps sain.
Jarta fooy. Waaw, c'est vrai ah.
Loolu mooy slogan coach de, mooy slogan coach.
Na naar mi yéeg na de, naar kum faral ak coach mi si kaw.
Vidéo bi am na yéeg na de, pour man du ma am ay mi.
Mais Mor Kassé la moo tax mu wàcce? Mor Kassé day yéeg rek tëju moom tamit. Mor Kassé ana nga?
Léegi laa dugal.
Mais Gora Mbaxal waay.
Mor Kassé yéegal waay.
Doo ko won gaay yi.
Non, bàyyi bi gars yi dañu ko gis.
Gaay yi nan la wa seetaan leen kiiw Ibulaay.
Am na lu ma la yónnee WhatsApp Ibulaay. Ibulaay, am na lu ma la yónnee WhatsApp nii.
Mana.
Waaw.
Cay lay la la Mambay. Cay Mambay borom péage baa ngi noonu. Ah.
Gis nga ko.
Bi tàng na jër de.
Mu ngi fi de.
Dafa war a ñëw Sénégal wala?
Non, loolu kay gaan su client amee léegi-léegi mu ñëw Sénégal, billaay wallaay taalaay.
Gasoil la wala essence?
Essence 2024.
Baax na.
Naa ko balancé léegi gars yi.
2024 la, dawul dara.
Mame Mbaye, premier prix.
Non, dernier prix kay 15 millions.
Mais comme man de góor a mbaxal bi muy bëgg a lekk, nee na naa ko jox téléphone bi mu réglé ko tam bon kon lay réglé fii. Yow montre coach Yalmin caaya la si yow caaya.
Waaw, montre baa ngi nii.
Waaw, montre bi dafa rafet.
Nga wax sa bopp nga bàyyi ma.
Montre baa ngi nii.
Man soxlawu ma montre.
Montre bi instant bi si Mambay la.
Xoolal, man ay lii laay takk, man ay affaire Baye Fall, affaire Njalabaan ak yooyu ma.
Mambay bu demee léegi si coach Yalmin mooy jot na montre bi incha allah.
Non, Bakary, sama kër ak këram même pas 2 minutes, su ma génnee léegi dox deux
Voilà, Mambay moom war na ma daal Zara yi seet, mais sama gars yi ñoo baax bilaay, gars yi yaa na leen Yàlla fay.
Lo TV lu mu la jox?
Yow da ngaa baax.
Non,
Man dinaa ko jox.
Non, mu ngi États-Unis.
Man Angleterre laa nekk, mais dinaa ko jox.
Non, Lo TV, Lo TV.
Non, mais man xam nga ab man plus tard incha allah côté septembre daf mooy fekk looloo tax incha allah.
Mais kaa leen fay daje. Kaa leen fay daje kii décembre wala novembre.
Coach Yalmin.
Non, décembre moom man je ne sais kii quoi, je ne pense pas.
Man moom prochain combat Modou laa xamul kañ la, mais su jëlee avance bi laay ñëw.
Waaw, ambassadeur.
Dama loolu waay.
Mais
Du ma la fen de, maa ngi beneen montre, mais xoolal, tëjukaay bi rek moo yàqu.
Joxe ko.
Xaar moom la.
Mais Ibulaay, Ibulaay.
Waaw, tëjukaay bu yàqu rek Sénégal ak ñu see gaaw. Sénégal montre lépp la ñuy defar.
Mais Gora Mbaxal.
Mais naar.
Gora, naka mu?
Mën a 5000, non. Naar yoroo mën a 5000.
Xoolal ma am. Gora.
Mais maa ngi nuyu coach bu Sonko.
Affaire bi rek moo dañ, mooy affaire bi koy crochet nii. Xoola affaire bi nii bi Gora.
Ci loo ne?
Gora.
Lépp jaar.
Naar, maa ngi lay siyaare. Naar, gars yi ñu ngi lifin rek, ñoom ñu ngi si seen programme yi.
Mais kii, mais moom li dañ nii, bu ko neexee sax, bu ko neexee montre bi bu koy day changé loolu def ko beneen kii chaîne.
Lii moo dañ, affaire bii rek moo dañ.
Non, amul problème. Loolu mën naa ko gérer. Mën naa ko gérer.
Mais Gora, wuyu ma Gora.
Mais naar.
Rafet na de montre.
Gora, wu yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg.
Coach si Yalmin la, coach si Yalmin. Damaa am yéene contact ak moom quoi, ba nga gis muy wane ay kii ci TikTok bi, mais damaa am yéene jaxasoo ak moom.
Ah, pour
nga bàyyi loolu.
Ah.
Xanaa day fekk nga bokk écrit ñàkk jàmm, écrit ñàkk jàmm dañuy jaay carte membre rek, ku bëgg rek nga bokk de.
Gora, wuyu ma.
Boy Zil borom Pikine, Boy Zil borom Pikine. Boy Zil.
Tey bu ma amoon coach si Yalmin.
Boy Zil fils de
Naar, da ngay xaar ba ñu pare si ama neex nga door a ñëw.
Naa la xamal.
Non, coach Yalmin dama ko xiif, dama bëgg a jàpp contact ak moom.
Defal nànk nag naar, il faut te calmer. Coach Yalmin, man maay leet naa bi, man maay leet naaw écrit man balaa kenn dem si coach Yalmin dangay jaar ci man la leet naa la bàyyi yëf yi nga nekkee.
Naar, non, naar mooy kan sax déjà? Fu mu dëkk moom?
Naar, ah, mu ngi nii de, bëgg la tëkku, ma ne ko na jaar si leet naa bi, maa ngi nii kay. Man maay leet naa sa waay.
Naar mooy kan ba pare? Xam kan mooy naar?
Naar, vas-y, introduce yourself.
Gora, waxal ak moom Gora.
Waaw, non, si yow laa teg naar, teg naa si yow parce que yow kenn ñëwul Bakary nga ñëw jël.
Introduce yourself.
Sama gars yi, ziar naa, abonné leen si compte Pape Gueye bi, abonné leen si compte Pape Gueye bi, tapote, tapote, tapote.
Ah, yow Pape Gueye mi moom mu fay wutee abonné si ñun.
Waaw.
Papa Gueye xeer.
Ah, man de jommi naa.
Man de Mame Mbaye tey moo tax mu dugg. Mame Mbaye sama doomu ndeyu démb.
Mais
Waaw, gis nga.
Ibulaay, tay da ngaa leer de.
Nu tapote.
Kon nag
Ah, tey de man de tey comme sama jour anniversaire tey, gars yi ñoo ma jox ay teranga tey si kii live bi.
Ibrahima.
Waaye tey da ngaa leer.
Non, yow kaay ma laalaat sa ceebu naar bi tey rek, ceebu naar bi wala ma dóor ko suba.
Naka la doomu yaay ci loo nekk, yaa baax. Naka tey dañu laa dégg, yaa ngi ko lépp tawfeex.
Mais naar.
Ibulaay.
Waa naar, si loo ne?
Namu naa la, namu naa la frère.
Ibulaay.
Ah.
Kan mooy naar?
Kan booy naar?
Naar mooy kan?
Naar bi si kaw nii.
Kii naar la, naar.
Waaw, mooy kan?
Ah.
Mooy kan, mooy kan?
Naar mooy def live des fois, doo dugg si live am.
Abakary yow nekkee nii.
Ah.
Live rek lay def.
Kii lu mu wax?
Live lay def si lambu ji lay wax, lambu live lay def.
Mu ne?
Live lay def ci lamb ji
Naar bi chaque jour day def live, chaque jour.
Ah, day def chaque jour live. Live yi moom xanaa da koy nëbb wala?
Non, chaque jour kii, chaque jour kii tëbal, chaque jour day def live. Pourtant ci lamb rek lay wax, xamoo ko?
Non, xaw ma ko.
Yee, kii foog ngeen xamante yow naar mi, naar tamit, naar moo ngi liggéey lu ne si lamb. Boy Naar moo ko jur.
Moom ba kii la yor, bal site la yor?
Non, yoru site de, live TikTok la yor.
Mais yow.
Waaw, xool xaaral ma xool ñaata abonné la.
Ibulaay, yow Ibulaay, yow L ngay sol wala XL?
Non, double XL.
Ah, yow double XL, waaw.
Non, Ibulaay, affaire bi yëg na de. Est-ce que léegi dootul triple gain? Ibulaay, affaire bi yëg na de.
Naar, da ngaa war a liggéeyaat plus, liggéeyal plus. Anam wàcc na.
Double.